Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen. 7 waxtu jot na ba tegal 32 minute. Ñu tàmbale xibaaru timis gi. 11 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakken ci ab l'accident bu am ca suba ci diggante Bambey ak Réfane. Juróom-ñeenti doomi aadama am ci ay gaañu gaañu, juróom-ñett yi seen gaañu gaañu nekk na yu doy waar, yu jéggi jéggi dayoo. Ab minicar moo daal di mbëkk ab njaganjaay bu taxawoon ci kaw tali bi. Foofu nag mi ngi amee ci diggante Bambey ak Réfane. Ñi gaañu yóbbu nañ leen ci hôpitaux, centre hôpitaux yi nekk foofu ca Bambey ak Xombal. Ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakken yóbbu nañ leen ca morgue bu l'hôpital bu Diourbel. Ñu teewlu ci leeral geeg Chérif Diak, Babacar Diouf.
Bilan accident bi diis na lool. 11 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ci ñoom juróom-ñeenti jigéen. Ñoom Touba lañ jóge woon ci màggalu Kazu Rajab gi. Accident bi mi ngi am ci suba bi 7 heures du matin jotee ci dëkk bi naan Ñaañaar, ci autoroute Ila Touba, commune bu Réfane. Sapeur pompier yi biñ ko yëgee lan dem ngir wàllu ñi ci gaañu, fexe ba bilan bi bañ a yéeg.
Waaw, ñun waa sapeur pompier nag ñu ngi ñu woo boori 7h30 ci fajar gi. Ñu daal di ñëw xamle ne ñu ab accident moo am ci autoroute à péage ci diggante Xombal ak Bambey. Waaye bi ñu ñëwee xam nañ ni accident bi li ko waral mooy ab oto bu gaare woon ci kaw tali bi, ab beneen oto ñëw daal di koy mbëkk. Lii xayma nag ci accident bi 20 nit bokk nañ ci, waaye 11 ñoo ci ñàkk seen bakken, juróom-ñeent yi am ci ay gaañu gaañu.
Chauffeuru minibus bi moom ak apprentim mucc na, ndem sax am nañ ay gaañu gaañu. Ñu déglu seedey seen naataango bi moomoon taxi bagage bi ñu mbëkk.
Dama paanoon, waaw.
Depuis kañ?
Ay 21 heures. Man moom maa ngi tëddoon sama oto nag, mais mag jëy bi moom mënu maa expliquer parce que dama tëjoon nelaw, waaw.
Ci ay biir nelaw la fekk?
Waaw, si ay biir nelaw la ma fekk. Man moom wax dëgg fa dama yeew rek fekk soog bi am na moom. Waaw, dama yeew rek.
Tegoo woon benn signal ci ginnaaw?
Non, tegoon nañ moom. Tegoon nañ, waaw.
Distance bi sori woon na?
Waaw, sori woon na, et puis oto bi wees yi tàkkoon na. Waaw, fay ma war wees parce que lii laa doon sóoraale. Waaw, man kay dama dégg rajax rek. Waaw, dama dégg mu mbëkk rek daal, ma xam ne daal oto bi moom, ma sentir oto bi moom toogatul.
Juróom-ñeenti doomu aadama yi ci am it ay blessure di ay gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci centre de santé bu Bambey ak bu Xombal. Meeru Réfane li ko métti mooy diwaanam amul ab barab buñ mën a fajee ay accident yu garaawee nii bu dee musiba yu ni mel it am na. Ñuy fàttali ni ñi ci ñàkk seen bakkan nekkoon ca oto ba it Parcelles Assainies lañ jóge woon doon màggali.
Chérif Dia, jërëjëf. Di yëkkati ay njaal ci ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident boobu am ji ci suba foofu ci autoroute à péage bi diggante Bambey ak Réfane. Ñu wax ci leneen. Ci jamono ji nag ndaw ñu bari ñi ngi wutali palais de justice yeeg diggante Pikine ak Guédiawaye, rawatina foofu nga xamante ni ndaw ñu bari ña nga fay rang ci jamono ji ngir wut kayit gi ñu duppee casier judiciaire, ngir rek bokk ci li ñu duppee immigration circulaire bi. Nag ñoom nag ndaw ñi nee nañu li tax ñuy def lu ni mel jafe-jafe xëy moo am ci réew mi, moo tax ñuy woo nguur gi ngir ñu gën a mën a sàmmonteeg seen diggé ci mbirum xëyu ndaw ñi ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing.
Rang bu gudd ci kanamu palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Ndaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg a dem ci immigration circulaire bay am foofu ca Espagne, ñu buuxante ca buntu ba ngir am lii di casier judiciaire ngir compléter seen dossier.
Comme tey état Sénégal li mu teg fii, soo xoolee lii rek xam ne ndawu Sénégal dañoo sonn. Sonn tax xam nga ne tribunal bi fees, nga demaat jëppal, gis nga foofu Sacré-Cœur dafa fees dell ba ñuy yéeg ci kaw miir yi, n'est-ce pas? Foofu tamit waroon ngeen fa dem. Kon nañu jàppale jeunesse Sénégal, sonn nañ torop.
Maanaam bañu ñu liggéey, waaye ñàkk am liggéey bi ñu bëgg si boppam la ñu amul, ndax tey ñu ko fa dem demoon tamit gis dajeeg benn liggéey lu ci mel ni ngay nekk ci tool yi.
Ñu bëri ci ñoom bëgg nañu sax des fii ci réew mi, liggéey fi, tekki fi, waaye jafe-jafe dund bi moo tax ñuy daal di dem di màngaani.
Sañoon comme dëkk suñu réew moo ñu doon gënal ba amoon suñu réew te am nañ fulla, am nañ fayda. Waaw, am xoolal lii rek ndeysaan. Man 3 heures du matin ba léegi maa ngi fi.
3 heures ba léegi.
3 heures du matin ba léegi.
Say kayit yemb na wala ba léegi yaa ngi?
Waaw, instant yii nii maa ngi patient, des na benn dossier moom laay patienté nii.
Comprends nga? Te boo gisee nag loolu, jeune moitié jeune yëpp bëgg maanaam dem quoi, parce que gis ñu liggéey boobu fii. Te fii Sénégal léegi bay dundee la, loolu liggéey lekkaat la. Comprends? Mënoo fay investir dara, mënoo fi def dara.
Noonu la fa demee nag, moo tax ñëpp bëgg a génn maanaam pour ami ji.
Lu mu ci mën a doon rek, ndaw yooyu ñu ngi laaj projet beeg solution bi nga xam ne moom lañ leen jaay ngir xeex ñàkku xëy ndaw ñi.
Bu fekkoon état bi jël na décision boppam, maanaam xool li nga xamante ne moom mooy jëmale suñu dëkk kanam, mu defal ko jeunesse yi, bu boobaa gaw ma ne benn jeune dina jéem a génn fii naan day dem. Mooy nañ jéem a gëstu ndaw ñi rek, nañu gëstu ndaw ñi, parce que ndaw ñi instant nii sonn nañ, ndax jamono juñ toll nii benn jeune mënu laa wax ne la mun naa denc.
Xante dëgg, état bi na ubbi usines yi ñu liggéey. Usines yi ñu tëjoon Sénégal nañ ko tijji, buñ ko tijjee rek ndaw ñi mën a liggéey fii Sénégal. Dàkk bi moo dul yoon, nañu xool ñi nga xamante ne vraiment nguur gu bees gi nga xamante ne nit ñi sonnoon nañ ci moom trop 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 trop. Vraiment ñii daw, ñii jaay seen lépp, jaay seeni lal, nelawuñu. Ñii nga xamante ne dañ daan dem, ñii nekk ci tëli bi, ñii ñu rey leen, ñii ñu làggi. Loolu dafa metti, kon nañ gestu askan bi bu baax.
Li nu mel la ñu nemmeeku fépp, nit ñi riir daal di dem fa nga xam ne moom moo nekk ca kanam tribunaux yi ak BAOS yi ngir nag déposer seeni dossier candidature ngir ñu mun leen a tànn ñu dem ca toolu Espagne witt li nga xam ne moo fa ñor.
Pape Fara ñi ngi jërëjëf. Jëwriñ ji yor wàllum xëy mi ci biir réew mi yëkkati ay kàddu ci mbirum migration circulaire bi, mooy tànn ay ndaw yóbbu leen fële ca Espagne te ñu jaarale ko ci yoon. Nee na loolu dina tax ñu sàmm mën a saafara mbirum jafe-jafe xëyum ndaw yi. Ma nga yëkkatee kàddu yi ci 24eelu édition bu forum ci mbirum xëy, rawatina thème bi nga xam ne ñu ngi ko tënkoon ci mbirum intelligence artificielle ak yeneen ci ubbeeku ngir ndaw ñu gën a mën a am xëy. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera ak Yaya Diallo.
Jot na entreprise sénégalaise yi gën a ubbeeku ci wàllu migration du travail. Mbagnick Diop jàpp ne mën naa yokk xëyu ndaw ñi.
Migration du travail kooku tamit, il faut que Sénégal yi xam ne le monde a évolué, que nga am xëy fii wala nga am xëy bitim réew, bu fekkee dafa jaar si yoon, benn la rek. Parce que boo demee, dafa mel ni footballeur yi rek, boo demee à l'étranger, li nga fay gagné ak boo nekkee local lu benn, mais boo ñëwee da nga mën a contribuer au développement du pays.
Migration circulaire nekk lu bees ci àdduna bi. Réew yu bari dañu koy def ngir seeni jeunes am liggéey, teg si dafay ànd ak transfert de compétences, te it bokk na ci li yaatal offre d'emploi yi.
Évoluer même vers cela, yan collaboration la ñuy am ak seeni partenaires à l'étranger?
Les entreprises sénégalaises doivent davantage s'ouvrir à la migration du travail pour qu'en termes de transfert de compétences, de transfert de technologie, comment élargir notre offre d'emploi. Sénégal nag bokk na ci jafe-jafe yi mu am ci wàllu xëyu ndaw ñi mooy ñàkkum politique bu leer te taxaw ci wàllu woowee. Abbas Fall moo xam ne loolu tey ci suba bi MEDES 24e édition du forum du premier emploi. Ren nag thème bi mooy intelligence artificielle entre défis et opportunités.
Ci mbirum xëyum ndaw yi, ñooñu ndaw ñi fare ca Ndar, ñoom nag tamit dem nañu wutali bureau li ñu duppee BAOS, mooy bureau d'accueil, d'orientation et de suivi des Sénégalais de l'extérieur, ngir rek am ay kayit wala fexe bokk ci ñi nga xamante ne dañuy dem fële ca l'Espagne, waaye jaarale ko ci yoon. Ñoo ndaw ñi nag nee na ñàkkum xëy moo tax ñu wutali bureau yooyu. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop.
Fekk fi nga xamante ni mooy siège bu bureau BAOS nekk ci diwaanu Ndar Géej, ñoom ñëpp kenn amatu ci benn yaakaar ngir mën a am xëy ci diwaanu Ndar Géej. Loolu moo tax sax ñuy déposé ngir nag ñu mën leen jël, ñu mën a liggéeyi fële nga xamante ni mooy ca Espagne.
Fii amul liggéey. Yow stage sax munoo ko am stage. Léegi looy def ci réew boo xamante ni munoo saa am stage? Loolu moo man formation bu ne def naa ko, diplôme bu ne am naa ko, mais munuma am stage. Instant yi fi ma nekk nii maa ngi numéro 480. Xam nga ni fii laay fanaanaa tey, 480, numéro 480, fii laay fanaan.
Ndar quota bi mu am 20 la ci ay doomu aadama yu war a dem ca Espagne. Ibrahima li moom déposé na, waaye amul benn yaakaar.
Moom sama espoir nekku si quoi, vraiment, parce que d'après quota bi ma dégg ni wax moom, ah, te en plus man amoo expérience en agronomie quoi. Dafa di lu ñëpp bokk, ku ne da ngay tànn sa chance rek. Waaw, mais lii day wane tamit dëkk bi job nekk fi quoi, liggéey amu fi. Parce que tey boo demee si tribunaux yi tey, li fa ne si ay nit di jël casier, kenn xamul nu mu toll si ay nit.
Ndaw yu bare fu nekk la ñu jóge ci ay ville ak village yi nekk ci diwaanu Ndar Géej, waaye nag nee nañu yaakaar bu tas moo tax tey jii ñu bëgg dem ci Espagne.
Ci région yëpp partout boo demee, gars yi dañu sonn, liggéey amul, kenn mënul liggéey, munoo ku mënul am stage di nga am liggéey. Loolu mooy coono bi. Léegi nag ñëpp daañ dem, bu ñu demee ñëpp ñu bàyyi fi réew mi kese mu nekk fii sans jeune.
20 la ñu war a jël ci diwaan Ndar Géej, waaye nag lim bi nga xamante ni gis nañ ko ñu tàmbali déposé ci bureau BAOS yi, boo moytul ñu ci bare seen yaakaar dina yàkkeeku.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Yacine Fall bi nga xamante ne mooy jëwriñ bi yor wàllum sénégalais yi nekk ci bitim réew ak it tamit doxalinu sénégalais yeeg seen dundin, amal na ab réunion boo xamante ni séq na ko kii nga xam ne mooy ambassadeur bu Union européenne Jean-Marc Pisani ngir ñu waxtaanee nekkinu sénégalais yeeg ak yenn ci yi nga xamante ne mën nañ ko joyanti, rawatina ci mbirum wutum xëy beeg yenn ci nekkinu sénégalais yi. Amal nañ ko tey ji ci teewaay yi Maymouna Ndiaye ak Amadou Ba.
Diggante réewu Sénégal ak Union européenne, li ko tax a jóg mooy ñoŋal bu baax seen jëflante. Déggoo bi ñu am lu bari loo xam ni dañ ko ci soppi. Bu ñu sukkandikoo ci njiit yu bees yi féete fii ci Sénégal, bëgg nañu ci wàllum visa suñuy doomu réew mën cee jot ci anam yoo xam ne day gën a woyof.
Des visas qui coûtent très cher.
Seetlu bi mooy visa yi cher na te sax pour nga jot ci woyoful dara, yombul, da ngay daw ba sonn. Gis nañu ni suñu doomu réew loolu la ñuy jànkonteel. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ni dafay dem soxla visa, déposer passeport am ci ambassade wala ci consulat, mais daal daf ciy dawaat, da ciy toppaat daal ba day mujj day jaaxle. Léeg-léeg sax pour mu demaat demande visa feneen daf koy të. Loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ni umpuñu te bëgg nañu sëgg ci jubbanti ko bu baax. Bu weesoo wàllum tukki gi, ñu wax ci wàllum xëy bi.
Sénégal li mu bëgg mooy képp koo xam ne ki yaa ngi fi ñëw, ngay entrepreneur wala di partenaire, li nga fi am li na ko bokk ak Sénégal, na Sénégalais gis seen bopp ci li nga xam ne yaa ngi ko fi am. Te loolu lañ doon waxtaane tey. Ñu déglu ñu nag bu baax, ndaxte yàpp naa ni waxtaan wi am na njëriñ, ndax amul dara loo xam ne ñàkk lañ ko waxtaane, mais waxtaanu déggante la, waxtaanu xool tamit naka la ñu mën a liggéeyee, ñoom ñu gis seen bopp, Sénégal gis seen bopp, mais te loolu mooy li ñu taxawee ñun.
Déggoo bu bees bi, bu ñu sukkandikoo ci Union européenne, nee nañu dinañ def seen kéem kàttan ngir duñ ci lajj.
Souhaitons tout naturellement.
Soxal réewu Sénégal, nañu jàpp ni ñu nit yoon nañu bu baax a baax ci wàllu mbay di dunde. Ñun dinañ def suñu kéem kàttan ba nga xam ni réewu Sénégal du am dara lu muy tiit. Naka noonu itam ci wàllum yorinu ndox mi, ci misaal rek la ñuy jël loolu it dinañ ko xoolaat bu baax, xool ñun ci suñu pàcc daal lan la ñu mën a nas ngir jàppale réewu Sénégal, rawatina nag réew yoo xam ni dañoo fare fii ci Afrique. Waxtaan wi nag duñ ci yem, ndax kat nee nañu dinañ ko wéyal ca forum bi nga xam ni moom la ñu namm amal, ñu duppee ko forum de l'investissement, mu nar a am ci weeru avril atum 2025.
Maimouna Ndiaye, jërëjëf. Kuréel gi di cadre unitaire des centrales syndicales yëkkati nañ ay kaddu ci nekkinu jafe-jafe yi nga xam ne askan wi jamono ji ñu ngi koy dund, rawatina ci ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat yi ak i tamit ñeneen ci yi nga xamante dañ ko seetlu ci réew mi, yëf yee ngi gën a mën a yokk. Moo tax nag ñu woo nguur gi ngir ñu taxaw ci saafara askan wi ak seen jafe-jafe. Ñu teewlu kàdduk Baxaw Jong mi nga xamante ni mooy secrétaire CNTS FCA ci micro wu Al Assane Ba ak Thierno Laurent Mendy.
Dàq gi bari na lool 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 lool. Secteur boo dem ñu ngi fay dàq, muy secteur public comme secteur privé. Xam ngeen ni réew mi dafa toj, réew mi tasaaroo na. Lépp loo xam ne njënd la, njaay la, pour lu nit di lekk seer na, mais foo laal mu metti. Te lii nga xamee ne mooy état sénégalais, ñu ni ñoom gouvernement lañu, ñoom pour ñu régler problème boobu tën na leen fukkeelu weer woo xam ne ñu ngi fi. Te dañu ne woon ñoom bu ñu ñëwee rek lépp sotti. Ñun ñu am yaakaar ci ñoom, jeunes yi am yaakaar ci ñoom, travailleurs yi am yaakaar ci ñoom, mais yaakaar a ngi waaj a tas de. Li ma gis man, nga dugg ci secteur, yéen waa presse dee ngeen amu leen salaire. Dañu seetlu ni seen patron de presse yi xoj nañ leen xoj boo xamee ni ba nga xamee ni ñoom seen bopp noo yeetuñu ba mën a génne as tuut jox leen ka, mais néanmoins ñoom patron de presse yi dañ leen war a fay. Jaaduwul. Xale yaa ngi ni ñuy yóbbu, wax naa ko sànq, ñu leen di yóbbu Espagne de, di leen yóbbu ay Dowa. Loolu dafa garaaw parce que yaa ngi sànni xale yi ci foo xam ne xamoo fu ñu jëm. Ay junne yi junne dee nañu d'abord ci géej gi, nga jëlaat ñeneen ñu yaakaaroon ni bu ñu faloo di ngeen di ñu liggéey, ñoom ñu ni dañ leen di yóbbu sànni leen ci àll bi ay Espagne pour ñu bay, yóbbu ñeneen ñi fale ay Dowa. Te fii sunu hectares yi fi nekk, wax dëgg yàlla, nañu génne projet yi jox xale yi li ñu war yóbbu Espagne, ñu jox leen ko fii, parce que xale yi bu ñu demee fële ñee la ñuy enrichir, mais enrichir ñu seen bopp.
Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe yëkkati seen kàddu ni ñi nga xamante ñoo yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. Syndicat bi nag, donte seen doxu ñaxtu boobu dañ leen ko gàntal, teewul dajaloo nañu fële ca buntu hôpital Fann ngir yëkkati fa ay kàddu ci kanamu taskatu xibaar yi. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy seen jafe-jafe, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ciy xëy, rawatina 4 at a ngi nii di recruter ñu ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo ci yëngatu ci wàllum wér-gu-yaram ngir dugal leen ci fonction publique. Moo tax nag ñuy woo nguur gi ngir ñu dimbali leen ci lu ni mel. Ñu teewlu ci leeral geek Fatima Touré ak Amadou Ba.
Gannaaw ba ñu àyyee seen marche bu ñu bëggoon amal, fédération bi ëmb liggéeykat yi yëngatu ca wàllum santé, ñoom ñi leen nag dañoo mer ba futu, taxaw tey ca buntu hôpital Fann. Ñàkk recrutement agent de santé, condition liggéey yu metti, ñoom ñi leen nag daal di koy bécci di yuuxu wallu.
Mais bu ñu leen depuis 4 at a ngi nii zéro agent de santé recruté wuñ ko biir fonction publique, du ngeen ko gëm. Ñaar mën ñu toog tey jii ñu ne tey dañu am logement muy indemnité ñuy signé depuis deux mille ñaata, 2022, ñu jox ñëpp fonctionnaire yëpp am nañ, ñun ñi ñëpp am nañ. Mais ku nekk xam na ni hôpital état la recruté tul. Boo demee hôpital bi gën a ngandi fii actuellement mooy CTO, 1000 agent ak lu topp ña nga fa. Xam nga ñaata fonctionnaire ne la état bi fay? Matuñu sax 300 personnes. Léegi nan la ñu bëgg a teg? Ay esclave la ñu mën a teg. Loolu moo am ci région yu périphérique yi. Boo demee Salémata, Saraya, Bandafassi, foo dem infirmier yaa nga fa, sage femme. Am na ñoo xam depuis 10 ans ñu ngi leen di contractualiser, mais contractualisation bi dafa war a jeex.
Ñoom ñi le daal di mere ba futu jëwrin bi ñu dénk wàllum wérgu yaram, fédération syndicat santé di ñaawlu.
Ministre tutelle ay wax rek lay def. Laaj ko na la génneel benn PV bu mu am rencontre bu ñu discuter ci problème yi nan ko wax. Xam nga day dem bay conseil des ministres, nit ñi di ko laaj, muy wax loo xam ni amul. Ñun ministre fonction publique de woo nañu pour ñu discuter waxtaan, mais ministre de la santé nañu wax kañ la toog ak ñun. Mais li gën a li mu def moo gën a garaaw. Dafa fekk ay ñoo xam ne nekkatuñu ci système bi, retraité depuis presque 12 ans, 13 ans. Mu ne ñooñu ñoom ñooy man mën naay xëy hôpital. Man hôpital laa xëyee, dama yor samay malade di liggéey. Koo xam ne mosul liggéey ci hôpital, même bi mu nekkee en activité kenn mosu koo gis mu sol blouse. Kooku mu ne mooy wax suñuy kàddu ñun. Ba kooku di wax ni levé nañ rétention d'information, kenn mësula lever rétention d'information.
Taxaw temm ngir daal di wëyal xeex bi, blouse blanche yi ne ñoom duñu daltu ginnaaw benn yoon. Lu ñuy ñaan kay mooy autorité yu yees yi daal di dégg li nga xam ne nag moo di seen yuuxu, dañu rek régler seen problème bi nga xam ni yàgg na depuis nguur yi fi jóge.
Fatima Touré, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, teg loxo gi ñu teg loxo kii ñu duppee Alima Soupo, nekkoon ci TikTok bi di jaay seen yooyu ñu duppee boulette, ki nga xamante ni daanaka day jur ay jëye ci jigéen ñi wala ñenn ci askan wi. Ñi nga xamante ni jox nañ, tàllal nañ leen seen micro, yëy nañ ci yàbbi, nee nañ loolu jaaduwul te tamit tegul ci benn yoon. Moo taxit li nga xamante ni mooy jëwriñ yi dañu war a fexe ba yii ni mel ñu dàq ko ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geek Abi Faye.
Kant ñi tëje fii, Alima Sow, ñu gën ko xam ci Alima Soupo, mooy borom. Moom niki démb la ko commissariat bu Pikine teg loxo. Moom mi nañ ko xamee bokk na ci jaay ay suppositoire, nekk produit bi jigéen ñi di jëfandikoo ngir mën a defaraat seen yaram, seen forme gën a yànji. Lii nag doon loo xamante ni lu xew la ci jamono ji, waaye moom mi di Fatou Bey, fii lañu ko fekk ci biir butigam. La muy jaay moom mu de ay produit la yoo xamante ni yoon nangu na ko.
Produit yi ñuy jaay, produit yu naturel la, nekk produit de pigmentation, nekk produit yu augmenté ñuy wàññi. Produit importé la gaa, mais ay produit yu baax la, lépp naturel la. Parce que déjà ñu jaayuñu ay suppo, jaayuñu ay produits yoo xamante ni que ci côté boobu la. Juste pour sensibiliser femmes sénégalaises, wax leen que ni forme bind la, Yàlla moo leen di bindee noonu. Déjà ñi leen di jaay produit yi, soo xoolee ba ci biir, kenn utiliser wul produit yi.
Baaxul benn yoon ci wérgu yaram te it des na koy nësaxal. Waral na moom Maam Thierno Ndiaye mi nit ñi duñu lenn lu dul ay.
Des criminels, parce que lor nit la. Même ñi koy jënd dañ leen war a daan, parce que ak dañuy utiliser loo xam ne maîtriser wuñu ko te xamuñu ko. Nit booy utiliser dara, da nga ko war a xam. C'est pas parce que dem gis nga yaa ngi seetaan ñag yi, gis nga seen forme yi nu ñu mel, yaa ngi dem seetaan américains yi, gis nga seen forme yi nu ñu mel, yow nga ne da nga bëgg a mel nii, ba mu jaral la nga jël sa alal di ko jox nit ngay change say forme wala say ween. Donc loolu lu ma ñaawlu la.
Faaw nag ay daan yoon tëral ko, waaye lay jiitu bokk na ci ñu ñaax leen ngir ñu xam la ñuy def baaxut.
Ay daan yu bëri, parce que xale yi jigéen ñi léegi ku ci dem voyage yi ñëw topp produit tubaab yii, jàpp ne lu baax la, ba nga indi ko suñu réew mi di lor suñu jigéen, dañ la war a daan. Mukk ci.
Parce que xam nañ li ci ne, parce que bi ñu koy jënd dafay am lu koy notifié. Wax nañ la ne la lii boo ko utilisé nii ak nii lay def, mais xamuñ ne affaire yi dafay joxe effet secondaire. Ñu ngi ciy lor ay ñu bëree bëri bëri. Habib, demal ci lalu hôpital yi, situation yi mel nii la nit ñi di dund.
Mu jël si ay matukaay, mu def ay avertissement, tere jaay produit yooyu noonu, mu tere ko complètement, femmes yi bàyyi ko. Mais avant loolu nañ leen sensibiliser, wax leen carrément que ni produit yi lii ak lii la leen mën a jural, comme ça ñu mën a comprendre.
Alima Supo mi ngi ca loxoy yoon ci jamono ji, ca commissariat bu Pikine la nekk. Ay waxtu des nañu koy jébbal kii di procureur. Waaye ci xaarandi, ñoom ñi di jaay diwu xeesal yi, seen xel dalatul ci seen njaay yooyu. Ñenn ñi nangu ñoo wax seen tur, ñu ne seen xel ëlëb na.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, wàllum tàggat yaram, éliminatoire wala Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am ci weeru décembre ak janvier ci atum 2025 ak 2026 fële ca Maroc. Def nañu tirage au sort bi. Sénégal bokk ci groupe D bi di dox ci digganteem RD Congo, Bénin ak Botswana. Yenn ci borom xam-xam yi jàngat nañ groupe bi, jàpp ne groupe bi nga xamante ne lu Sénégal war a mën a génn la, waaye ñu mën a bàyyi xel bu baax ñii di waa RD Congo wala yeneen équipe yi nga xamante ne muy Bénin ak Botswana. Ñu teewlu ci leeral gi. Xam na ñan ñooy adversaire am ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm, bi fas yéene am fële ca Maroc, muy dox ci diggante RD Congo, Bénin ak Botswana. Gaynde yi donte bokk nañ ci groupe bu équilibré, waaye boroom xam-xam yi jàpp nañ ni waa RD Congo daanaka ñoo war a gën a mën a sonal ñi nga xamante ni ñooy équipe nationale bu Sénégal. Ci fàttali, RD Congo ñëw nañu Dakaaru fii ci atum 2024, ñu def match nul ci éliminatoire mondial bu fas yéene am ci atum 2026. Waaye ci 10 confrontation yu mujj yi, Sénégal moo ko raw, am 6 victoire.
Moo xamal leen ne tamit Sénégal dafa war a jouer ak RD Congo le mois de septembre 2025. 3 mois après nañ war a dajewaat Coupe d'Afrique. Mu nekk match bu xamante ne pour man match phare la.
Moo jëloon quatrième ci Coupe d'Afrique bi passé. Am nañ ay joueurs yu baax, am entraîneur bi nga xam ne xam na la mën bëgg a jouer équipe bi. Te déjà éliminatoire Coupe d'Afrique bi passé, gis nañ ni équipe bi da cee qualifié assez facilement.
Ñeneen ñi di waa Bénin, daanaka ci match yi mujj yi Sénégal moo gagné ñi nga xamante ni mooy waa Bénin. Cinq victoires la ñu am, am benn match nul. Di fàttaliku, bokkoon nañu poule ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2024 ak it tamit ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ne moo doon am fële ca Égypte ci atum 2019.
Il faudra aussi que ñu bañ a xeeb Bénin, muy équipe bi nga xam ne xawoon nañu sonal ba ñuy daje quart de finale CAN 2019, difficilement lañ ko gagné avec un but de Gana Gueye.
Mu nekkoon match bu métti. Beneen ñëwaat na genre équipe yooyu noonu nekk nañ équipe yoo xamante ne du ñu ñëw pour woon dara, du ñu ñëw pour prouver. Ñoom dañuy ñëw, duñu am benn complexe, dañuy jouer.
Botswana moom, ñaari match la Sénégal am ñaari ndam. Match bu mujj bi ñi ngi ko amale woon ci atum 2015, Sénégal moo gagné ñii di waa Botswana.
Kii di Botswana, dama respecté équipe boobu noonu, mais pour man Sénégal moo mun équipe yooyu noonu, parce que boo xoolee poule boobu noonu, oui, mun na am ay surprise parce que Coupe d'Afrique moom noonu lay demee, mais pour moi Sénégal mun na génn ci poule boobu noonu, au minimum am ay 7 points, génn ci poule boobu noonu, nekk première ci poule bi.
Muy doon benn poule bi nga xam ne waruñu cee xeeb kenn, parce que xam nañ ne Afrique léegi amul équipe bu ndaw, te CAN dafa gaaw, trois matchs yi tegaloo la en daanaka ci une semaine, donc calcul amu.
Sénégal nekk favori ci groupe D bi, waaye mission bi du yomb fële ca Tanger mi nga xamante ni ci le 23 décembre ci atum 2025 fa la fas yéene ubbi Coupe d'Afrique am ci digganteem ak Botswana. Sénégal fas yéene amale ñetti matcham yépp ci stade bu Tanger bu foofu nekk but gànnaaru Maroc. Jërëjëf mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis yi. Nes tuut, Pape Abdoulaye Der dina fi teew ngir yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandeek programme yu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.